Ay ca mu ngoog son yi bu tey loo ñu indil ci net bi?
Tey indi nañ ci ñaari wàll. Bu ci xajee ñu jéem ko ci xaj-xajal rek.
Lan ak lan?
Benn bi ki mu dal mbokk la ci kër gi, di dëkkandoo ci kër gi, Jéen. Mi liggéey liggéey bu rafet bi ci internet bi diggante Facebook ak YouTube.
Jéen ba. Daawur Jéen.
Waaw, mi nga xam ne tey ñi ñi seetaan ci Facebook bi ak YouTube bi. Image bu rafetee. Macha Allah, lépp rafet moo fa fere, ñu ngi koy nuyu. Jéen dafa dem këram comme di Sénégal yëpp def, defar bunt, defar lépp, tëdd ak nekk ci biir ak njabootam, sàcc si ñëw. Sóoraale wuñ nag Jéen technicien la. Ah, waa ji nee na nii, mais élément yi def naa ñëw na wala dafa disponible wala ñëw na?
Ñëw na élément yi.
C'est bon, léegi élément boobu la ñuy njëkkee, ñu dem xooli image yi, après ñu dellu siwaat xool bi yëf yi amee Jéen ndax dem na police, ban réaction moo ci am, ñu dellu siwaat. Mi ngi noonu, loolu mooy image yi. Xam naa sax jombul Modou Fall dinañu wan moto bi nga xam ni moom lañ fa jël. Xam naa dinañu ko illustrer pour ñu gis ko, moto boo xam ne daanaka ni njëgu oto la.
Mbaa du moto Ahmed.
Waaw, moto boo xam ne ponk la, moto boo xam ne soo ko jaayee loo ca teg mën caa jënd oto bu baax. Moom lañ fa jël. Omar bun Xataab Gueye, kon Dakar a ngi nii, réew maa ngi nii. Ci jamono boobu la ñuy gis des fois sécurité boo xam ni bu dara amee wala ku ñu war a àtte, da nga naan est-ce que lii am na Sénégal? Beneen beet mooy dem na fa mu war a dem, jaar na fi mu war a jaar, yóbbu na ko fi mu ko war a yóbbu. Waaye ba léegi amu ci benn résultat bu mu ci amee. Waaw, xaw na diire tuuti te ba léegi fa mu ko yóbbu.
Mais moto bi moom dem na.
Dem na.
Waaw, xam ne li sànq maa ngi koy wax suuf mooy wóoratul quoi. Parce que boo koy seetaan day mel ne ab film boo xam ne moom la la tegal nga koy seetaan. Des gens yoo xam ne mun nañu ñëw en pleine ville. Parce que ñi ngi doon wax naan ab 4x4 bu doon wëndeelu ci dëkku kaw yi.
Waaw.
Am na loolu amoon na jamono ñu ko fi tudd, mais léegi yamatul foofu, léegi day ñëw ci këru jàmbur. Dugg lu ne mën fa xew. Te xam nga la mooy danger bi, moto rek la ñuy yóbbu, mais imagine
toog di xaar mel na ko gaaree buntu këram.
Waa kër gi Mais ku génn ñu faat la.
Waaw, dañuy jël seen temps. Dëgg la.
Parce que danger mooy loolu.
Dañuy armé wu.
Xanaa moto mën nga ko amaat. Mais tey jii ñi def li tey, képp ku génn, boo deful nànk boo repee ci ngay des.
Dëgg la.
Léegi nag mooy ñun amatuñu sécurité. Pourquoi? Lan moo indi lii? Alors que d'abord nit li jiit ci dundam mooy sécurité.
Dëgg la.
Kaaraange moom muy nit mooy tax nga mën a xëy sa kër, jàpp ni sa njaboot ñi ngi ci jàmm. Loolu nag bu amee, paradoxe bi mooy tey jii li lay wan ci réew mi yëpp ni li mooy kaaraange ak réew mi, te boo génnee doo ko gis.
D'accord.
Alors que kaaraange bu ngi koy wax, la peur doit changer de camp, maanaam peur ragal bi warul nekk ci askan wi, mais dafa war a nekk ci bandi yi, jàpp ni ñoom lépp lu ñu def li mën na leen ci fekk. Mais boobaak tey ñi ngi daw, mooy wane ni tey jii ñi jaar kër Jéen ñoom ñooy jaar beneen kër, jaar beneen kër, te kenn du leen mën teg loxo. Mooy wane ni sécurité réew mi nekk waa réew mi moomuñu ko, dafa am sécurité pour ñi jiite réew mi, mais ñi dëkkee réew mi ñoom amuñu sécurité.
D'accord, mi ngi noonu Adja. Jéen de fexe na ba am ay vidéo yu bare bari teg ko ci loxol ñi ko war a liggéey, maanaam ñi war a saytu mbir mi. Waaye dafa mel daal ba léegi dara sotteegul.
Dañ koy masawu benn. Di ko wax ni ko nag na sant Yàlla. Xam ndax lan kii son bu Jéen moto bi ñoom ñoo ko mën a am. Mënuñu ko am. Dégg nga li ma bëgg a wax? Ñoom ñoo mën a am moto bi. Imaginel tey buñ fekkoon dara, lii garaaw na de.
Dëgg la, ñi bu ku génnoon mënoon nañoo xeex.
Mënoon nañu, waaw, mënoon nañu ko xeex wala ñu gaañ leen. Mais heureusement que ni loolu lépp amu ci. Muy nit koo xam ne nag nit ku xarañ la. Ba gis te buñ xoolee, buñ ko visualiser ba xëcc ko bu baax, dina gis ñu dina leen xàmmee ñu bari. Dina xàmmee ñoo xam ne ñu bari ñoo xam ne. Soit tamit aussi muy ñoo xam ne xam nañ ñoom, xam nañ leen. Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Ñu ko ku ko xam.
Waaw, ñu ko xam. Ndax le fait que ñu nekk ci koñ bi, taxaw ci bunt bi di xaar, xool leen.
Parce que sàcc dañoo nekk à l'aise.
Waaw, dañoo nekk à l'aise taxaw ci bunt bi. Donc xaar ba li kii ñu jël moto bi, donc du coup soit buñ ko xamul, soit yàgg nañ leen a topp.
D'accord.
Voilà, waaw, lu pare woon na doon xaar.
Si si.
Mais ñun xam ñun ñu leen xam na ñun gën a vigilant parce que wóorul te ñu ngi xaar.
Dëgg la.
Yal na Yàlla musal te sàmm leen ñoom.
Ayca, jaajëf Souka, mi ngi noonu, ay sàcc lañ Adja yoo xam ni dañoo jël seen temps ñemee lool ci li ñu nekk. Ku leen xool xam ne ragaluñu.
Ah, plus de quatre personnes xaw ma cinq ñëw ubbi buntu kër jaamur dugg à l'aise, ñenn ñi taxaw ci moto yi di xaar.
Di xaar.
Man de wax dëgg Yàlla lii maa ngi koy soog a yëg. Mama Codou Sy ak njabootam ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Ndax dama ragal ni bu ma juumul moto boobu noonu frère Diène moo koy dawal Ahmed. Moto ba mu yor gën na cher oto.
Modou
Xam naa ne nag ñàkkul ni dañ ko yàgg topp.
Wax naa.
Xam naa ne dañoo yàgg topp.
Déggoo ma la, moto bi mën naa jënd oto.
Gis naa moto bi.
Mën naa jënd oto yu bari.
Gis naa moto bi.
Am na oto yu
Parce que moto bi cher na te rëy na.
Waaw.
Frère Diène da koy dawal.
Xam naa de bu fekkee kii am na
Mais lii man pour man lii ku ko def, ku la yàgg topp rek la. Parce que des fois sàcc yi sàcc moto da leen di gën a gënal sàcc oto.
Moo gën a oyof.
Parce Que noonu moto day gën a cher oto.
Si si.
Te ça dépend ci marque moto bi.
Si si.
Muy loo xamante ni aussi lii nii mënoon nañ dégg bruit génn, ñu gaañ leen.
Dëgg la.
Mais nag bu ma gisee vidéo yi, c'était depuis le 22 août.
Waaw.
Mu def tey jii 15 jours.
Si.
Kon boo ko yóbboo fa nga ko war a yóbbu, yóbbul leen vidéo yi, war nañ ci mën a def farata.
Dëgg la.
Ñaanuma ko Yàlla, bu doon leneen la ñu rey ci nit wala dara, dinañ ci def liñ ci war a def. Kon nag lii nii li ko indi mën na indi leneen. Te buñ la ciblé fa yaakaar ni kër gi buñ fi duggee dinañ fa am dara. Parce que Mama Codé Yàlla bàyyiwu ko. Donc bu nu xalaatee ni buñ fa duggee am fa dara, dinañ ko defaat. Kon nag nañ xaw ma fu nu yóbbu vidéo, xaw ma fu ko jéen kii, mais bu dee plainte nañ wala dara, nañu taxawaat ci sécurité nit ñi. Lii mooy dëgg. Kon caméra de surveillance lan lay jariñati bu dee boo amee sa image yóbbu ko kenn du la faale?
Xam naa bu Xam naa dafa mel ni image ñoom amuñu ko, mais moto baa ngi nii.
Lan lay jariñati?
Moto bi fekkee ni kii Pape Gora mën na koo jël.
Non mais vraiment Sénégal gii moom metti na de.
moto bi nga xam ne daanaka ni
Et puis taxaw ci buntu kër jaamu di xaar mel na ku gaare sa buntu kër.
Voilà, mi ngi nii moto bi, moto bi la. Gars yi nee nañ ko cas.
Ah.
Kon daal mu mel ni dara wóoratul.
Du wóorul.
Ayca.
Da ngay xool xaaju guddi, 4 heures du matin, 5 heures moins. Ñu taxaw sa buntu kër taxaw di xaar mel na ñu nekk seen kër.
Waaw.
Fekk ñëpp
Mais lii aussi fi la bët yem.
Fi la bët yem.
Nan sant.
Ayca demal.
Alaaji,
Gars yi ma gis génnoon.
Waaw.
Noo gisee mbir yi? Jënd def na li mu war a def lépp, waaye daf mel daal ci loxo yi ñi mu ko teg. Ñoom ba léegi daal pareeguñu. Xam naa wala boog defaguñ li ñu war a def.
Waaw, loolu de problème mu réew mi la. Problème mu réew mi moom mi ngi démarré ci ginnaaw bi nga xamante ni yow jël nga say matukaay, parce que lii dimbal la. Boo xamante ni bi caméra bi kii na ko.
Da lay yombalal sa liggéey.
Yóbbu na ko fa mu ko war a yóbbu. Jàpp naa ni waroon nañu gën a jox yitte mbir mi, parce que lii lu garaaw la. Li ñu wax nag, la plupart gis nga yu mel nii du sori.
Si.
Waaw, parce que la plupart ña nga xamante ni bi ñooy def yu mel ni dinañ la xam. Observer la. Parce que ñii niñ ñëwee taxaw.
Waaw.
Ne teg. Boo defu ndànk maîtriser nañ ni koñ bi sax telle heure la nit ñi di commencer génn. Comprendre yooyu yëpp.
Ñi ñëw di rombantoo.
Waaw, comprendre. Dañuy xam milieu bi ni nga xamante ni bi noonu la demee ak yooyu lépp.
Seeni horaire.
Parce que li ngay wax ci am na moto yu jënd yu mën a jënd 10 oto.
Waaw, dëgg la.
Te moto bii nga xamante ni bii moom lañ moom laa gis. Du moto boo xamante ni moto caaxaan la.
Non, du moto camo moom.
Moto la boo xamante ni leer na ma ni moto buñ yàgg a seetlu la.
Yàgg nañ ko observé.
Xam nga bu dee nag dañu yàgg a seetlu ab moto, jéem laa kar, mënuñu laa kar. Peut-être sax tenté nañ yeneen avant que muy ñëw ci kër gi.
Dëgg la.
Peut-être am na yeneen yoo xam ni tenté nañ ko. Mënta ne, mais bu ñu xalaatee tuuti rek, peut-être mën na am sax ñu découvrir lan la. Parce que tamit gars yi non seulement dañuy def lii ba noppi aussi tamit dañuy jaayaat.
Ci moto bu weex bi moom ku xees la moom.
Waaw, respecté la.
Pareen saa yi tamit da ngay gis kuy fréquenté ci kër.
Waaw.
Jaay waa kër ga.
Di xool fu muy jaar.
Xam nga yooyu Ay
Dëgg la.
Mais Est-ce que alarme yi du solution?
kii la.
Alarme yi ñuy def ci kii.
Ci moto yi.
Moto yeeg oto yeeg yooyu du solution.
Bu nu àndeek expert ci sàcc yi, silence ko nag.
Dëgg la.
Alarme yi, boo deful ndànk complice ba nekk ci kii ba buy génn la koy désactiver.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
C'est vrai.
Bu la xam. Wallaay dëgg la.
Bu ko defee.
Mais négligence bi ñu ci def Sandiogou depuis 15 jours.
Non, depuis 15 jours wax dëgg fa Yàlla bari na.
Nan sant daal.
Donc je pense que ni ñi nga xam ne ñoom lañ jox mbir yi, nañ ko gën a jox yitte. Te xam ne daal Sénégal wax dëgg fa Yàlla ñi ngi bàyyi xel mbir mi bu baax. Parce que partagé nañ ko fu ne. ci réew mi.
Macha Allah. Ak ci réseaux sociaux yi.
Donc réseaux sociaux yi, donc te nit ñi bëgg nañoo gisaat tamit ne gis ni kat police kat def na ci jaloore ci li nga xamante ni bi xewoon na, ba retrouver li nga xam ne mi ñoom ñooy vrai malfaiteurs yi nga xam ni ñoo doon def jëf ji.
Résultat.
Mais Adja,
Parce que ñi koy négliger aussi, sàcc yi ragalatuñ de ñi koy négliger ëllëg mën na ñëw seen kër.
Parce que man gëm naa ni police buñ ko joxee yitte dëgg mën nañu cee def.
Dañ ko Mais Adja, imagine tey kenn ku doon génn doon julli ji fajar gi.
Police Sénégal ku leen gën a aay tamit. Waaw.
Parce que fajar jotoon na. Xoolal ñu toogee, xoolal ñu xoolal kii dafa ñaar ñoo toog nii, ñaar taxaw ci biti.
Mais loolu laa lay wax buntu kër mel na ku toog di
Dañoo nekk à l'aise, dañoo nekk à
Xoolal ñaar toog, ñaar taxaw ci biti.
Dafa ëpp.
Kon ñii duñ ay nit.
Ci kër gi am na sécurité.
Man vidéo bi Yàlla xam na ne son yi
Ba pare non, kër gi am sécurité.
Ah, loolu ma jaaxal.
gis naa ko ci réseaux sociaux yi, mais xaw ma woon ni que moon jéen la vraiment.
Dëgg la de, oto baa ngi noonu
Xaw ma ko woon, xaw ma woon ni seen kër la.
Heureusement. Tey bi ma dégg dañoo violé tey bi ma dégg dañoo violé yaay ji, violé doom ji, violé ñoom ñëpp.
Yàlla Yàlla gën leen sàmm, sàmm mbooloo mu jullit. Ayca, looy tëjee? Loolu fan la?
Fii nii Dakar, maa ngi leen di dégg, maa koy dégg tey ci tës.
Ah oui, sàcc violé leen.
Violé, ñu violé ñoom ñëpp kër ga yëpp.
Waaw, xoolal ma lii ñaaw ci Sénégal.
Violé. Ah, benn kii, benn kër, benn famille.
Maanaam dañoo dugg ci kër ga violé ñëpp.
Dañoo dugg ci biir kër gi, laaj leen xaalis ba ñu yor, mu jox leen pare mun leen tëdd leen.
Yee.
Après ñu violé leen ñoom ñett, yaay ja, tante ji ak doom ji.
Yàlla Yàlla sàng sutura rek, ñun ñoo suturaal suturaal mbooloom jullit, parce que ñaawteef bi moom fii ci Sénégal egg moom ëpp na.
Bari na. Macha Allah.
Moo tax loo ci gis.
Kon mi ngi noonu, lii la ñu indi woon, di ñaan rek ñi yor vidéo yi nañ ci def yitte bu baax a baax te gën leen a jox ay ak kii, parce que ñu baree bari ñi ngi ragal jënd yenn matériel yi sax, lu mel ni la ñuy xalaat.
Dëgg Yàlla.
Réew nag boo demee ba dëkk fa nga gis ni sa réew am na kaaraange, waaye yow kaaraange gi jariñu la, wax dëgg Yàlla tiit dafay jar. Voilà.
Kon ñu joxan dig daje ba alxamis ak jàmm.
Ayca, ñu ngi ciy nuyu Ramatulaay Ba, madame Diène, bu baax a baax. Ñu dem jëli nepad musical.